Dama jóge Espagne depuis le 4 mars, jaar ci yoonu suuf yi, jaar Rosso, agsi fii daal le 11 la agsi Rosso Sénégal. Te frontière bu ma jaar testé nañ ma, xool nañ ma sama température, xool yëpp. Waaw, ma ñëw fii si sama jàmm, dara kuy man musuma gis sax ku am feebar bi ci àdduna. Ma ñëw ba sama kër, waaw, nuyu, toog ba ngoon, ma sangu ba set, dem di nuyu sama waa koñ bi. Ma nuyu seen benn mbokk boo xam dëkk docteur la. Après ma dem seen kër, fekk ñu moom mi fekk ma fa, ma nuyu leen seen waa kër. Ma gis yaatu luñu ma daal, kiiwu ma daal, ma daal di leen ma daal maa ngi dem. Après bi ma ñëwee nag, docteur bi sama xarit bi foofu nga ne ñoo xale depuis xale ñoo ànd, moom mu woo ma ne ma waaw, dafa dama ñëwoon seen kër. Ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi moom instrument yi ñu jot moom mooy boo jógee bitim réew war ngaa toog minimum 14 jours. Ma ne ko waaw, loolu de yëg xam naa ko sax, waaye man comme maa ngi sant Yàlla, gisuma ku feebar, dégguma ku feebar. Moo tax comme heure bu ma daan ñëw dama leen di nuyu. Pour man bu ma ñëwee toog 14 jours nuyu ma kenn, day mel ne dama am changement wala jàmm amul daal. Waaw, loolu, mais bu dee loolu garawul. Léegi nag après bi ma jógee fa nag, ma toog sama kër. Après 2 jours si suba gi, le lendemain, chef de nu tudd, chef de quartier bi, waaw, mu ñëw, xam naa ko baax, moom si kanam lañ yaroo. Mu nuyu ma, ma fay ko. Mu ne ma jox ma sa numéro. Waaw, mu ne dañ ko wax dama jóge Espagne. Ma ne ko waaw, Espagne laa jóge. Mu ne naa ko jox sama numéro téléphone, ma jox ko. Mu ne dina am ko la woo. Ma ne ko waaw. Mu dem 5 minutes après mu ñëwaat ne ma numéro bi dafa maa réer, joxaat ma ko. Bi ma koy joxaat sax mi ngi naan ma numéro bi joxoo ma ko woon. Ma ne ko yow ma ko jëmm tan yow ma lay jox numéro, bàyyi ba ma pare nga woote waat ba xam, parce que numéro mën naa la ko jox par deux chiffres, mën naa la ko jox par trois, loolu amul importance. En tant que imagine loolu, ku ne chef de village nga ñu lay jox numéro, nga naan numéro bi bokk rek bu ma joxoon. Léegi mu woote waat, numéro bi sonné waat. Waaw, mu ne waaw, baax na, léegi dina am ko la woo. Même pas 10 minutes après, benn femme woo ma ne ma man la docteur Ndour. Ma ne ko waaw, Mbaaw. Ma ne ko waaw, ma ñu jàmman sant. Mu ne ma kañ ngay ñëw? Ma ne ko damaa jóge Espagne. Mu ne ma waaw. Mu ne ma léegi dañ ma wax ne da ngaa feebar. Reetaan ma jàpp, ma ree. Mu ne ma yaa ngi ree de. Ma ne ko li nga waxee dafa reelu, ku la wax loolu? Mu ne sa dëkkandoo yi. Ma ne ko ban dëkkandoo? Ban preuve laaj nga? Ban preuve la am? Mu ne non, en tout cas daal léegi da ngay jënd benn température. Waaw, mu ne ma yaa ngi ree de, feebaroo? Ma ne ko ah, man de yëguma ko, ndax te moom fa ma jógee gisuma ko feebar. Mu ne ma saqatoo defoo daal? Ma ne ko ah, yëguma ko de, saqatuma, defuma dara. Waaw, mu ne ma léegi jox ma sa, ngay jënd température moom ma nga jox ma sa température, ma def ko. Mu ne ma baax na, mais da nga koy def 14 jours. Mu ne ko amul problème. Ci deuxième jour ma def ko par WhatsApp, ma yónnee ko ko. Mu ne ma même température bi nga ma yónnee woon, da nga fexe ba di ma yónnee lu baax. Ma ne ko nag yow respecté woo ma, parce que maa ngi jëmm jënd thermo moom di la yónnee, kenn forcé ko mu jox la, nga naan ko du bi. Mu ne ma léegi da ngay jënd benn thermo électronique. Ma ne ko dara laa jëndul. Bu dee loolu yow ñëwal sama kër di ma di jël sama température, parce que comme bu ma jëndee yónnee la ko tamit nga ne ma doo ko am confiance, du ma ko def. Waaw, mu ne garaaw. Mu ne daal li ma ne ko yow démb nii nga def ne ma da ngaa feebar, ay fausse ex nga accusé ma ci lu loo xam ne ay du dëgg. Mu ne loolu dañ ma ko wax, waaye maa ngi jégalu. Ma ne ko même bu la waxee loolu waroo ma wax loolu, yow ki la wax loolu war nga ko laaj preuve. Waaw, ma dem ne ci ëllëg laa dem ci chef de quartier bi nag, ne ko yow yaa fi jël sama numéro démb, même pas 10 minutes après nit am ko woo ne ma da ngaa dañ wax da ngaa feebar. Léegi yow kan moo la wax damaa feebar? Yow yaa jël sama numéro joxe ko. Mu ne ma ki la wax bu loolu bu ma ko waxoon seen diggante day yàqu, parce que si koñ bi la dëkk. Waaye bi ma ne da ngaa dawee Espagne, da ngaa feebar, dawee Espagne ñëw, sama xol mer na. Ma ne ko dama demoon porté jég plainte, mais dama ko mujj ñu wax ba ma génn ci. Waaw, ma xam ne àdduna amul solo. Ma ne ko yow ki la wax loolu ci yoon boo doon man nga li nga doon, da nga ko waroon téye ñu dem police wala nga identifier ko, parce que yow feebar bi ni mu garaawee, nit ñëw mën a yàq population bi, waxuma la sa famille, mais population caare bi yëpp mën nga leen indi problème. Loolu nit wax ko ci nit nga xam ko, nga naan du ma ko wax ndax day bañ diggante bu yàqu. Man loolu mooy diggante bu yàqu. Yow mu ne sama métier may ma loolu, parce que man ancien policier la, sama métier may mu may naan diw moo la ko wax. Ma ne comme sa métier may la loolu nag, kon sa métier war laa may tamit nit wax la loolu nga gëm ko ci nit. Non, man defuma test, parce que def naa test ban ci yoon bi, def naa test Maroc, testé na ma Espagne, testé na ma Mauritanie, Sénégal tamit, Rosso. Waaw, non, defuma parce que feebaruma. Waaw, feebaruma bay dem te Institut Pasteur, yëguma benn signe de feebar yi ñu wax, signe yi ñu wax xam naa ko. Bu ma ci daloon benn may dem def ko. Ñoom ñoo yàq sama der di wax ne di kii di daw dem nañ ba naan yóbbu nañ ko hôpital ak famille yëpp, te ay fen ke dara du ci dëgg. Waaw, dara amu ci. Dem naa sama doom bi jàngiwul parce que dafa feebar.
Man le 4 laa jógee Espagne. Waaw, le 4, le 7, le 11 laa ñëw Rosso. Le 11 ba léegi tey la 28 lan. Maa ngi sant Yàlla. Yow gis nga bu ma siñ xam nga ko, siñ bi kay liñ ci wax kay bu ma amee am nga ko fe ne maa ngi yow ñooyem benn siñ. Même bind ne ma benn booy bi dëkk si koñ moo yor audio bi di tasaare. Dama ne leen loolu moom du ma ci accuser nit, du ma ci porter plainte kenn, parce que gisuma audio bi, dégguma ko. Bu ma porter plainte booy boobu ci wax yooyu rek, moo maa ngi ñuy tuumaal nit ñi ci feebar ñooyam. Man li fekk dégguma audio bi moom du ma ko ci porter plainte. Waaw, ci chef de quartier bi jël sama numéro daal laa wax ne moom ci boppam kam xam ne ki ko wax loolu moom laa bëggoon mu wax ma ko, mais kam nangu ma ko wax, ma bàyyi leen ak Yàlla. Ñoom ñëpp xëy na bi ma gisagul, waaye bi ma gis xam naa ne dara jotuma. Kon beddi boobu amatul. Waaw, man kenn musuma beddi parce que ku feebar la ñuy beddi.